Am ñoo xam ne bu ñu ëmbee, bu ñu leen bindalee fer bi, bu ñu ko naanee seen xel day tey. Am na ñoo xam ne dañuy wëccu. Am na ñoo xam ne mënuñ ko jàllale, saa suñ ko jàllalee dañ koy wëccu. Dinaa la wax nooy def bu mën di naan fer bi te doo ci am benn jafe-jafe. Kii dee laaj mu ne: man ampoule fer bi su ma ko naanee damay wëccu. Bëri nga ci ay morom. Am na ñoo xam ne buñ naanee fer bi, moo xam ampoule bi wala sirop bi wala per bi, seen xel day tey. Bu dee gan nga ci kër gi, mën nga partager fas yéene yee képp ku yittoo vidéo bi. Bu fekkee da ngay jël fer, ngay santé da nga ko intoléré, li ngay njëkk a def mooy nga dem xool ba xam bi la saxalee beneen fer dina ko def. Bu dee comprimé bi nga doon jël, nga dem ñu bindal la beneen comprimé wala beneen sirop boo xam ne fer la, nga essayé boobu ba xam ndax bu fekkente ne di nga ko intoléré. Bu fekkente ne intoléré nga ko ba tey, li ngay def mooy ngay xaaj li nga war a jël ci fer, di ko espacé. Bu fekkee doomu per nga war a jël, nga xaaj ko ci digg bi, nga lekk ba ci digg bi jël ko, nga lekkaat ba ci digg bi jëlaat ko. Mais booy lekk, bu ko boole ak meew wala café wala ataaya. Tontu bi loolu la woon. Jërë ngeen jëf.